Dem xaaru Xeera di wiital Yàlla ba Jibrilu ñëw naan la yaay Rasul, jàngal sa borom Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla.
Julli ci Rasul xayri xalqillaay.
Yaay gën ji mbindéef Muhammadu Rasul.
13 at ngay samp tawxiid ngir jëmmal pas-pas, yow yaay gindi jaam jëmee ci borom Muhammadu Rasul. Alhamdulillah, may sant Yàlla, julli ci Rasul xayri xalqillaay, yaay gën ji mbindeef Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla.
Julli ci Rasul
xayri xalqillaay, yaay gën ji mbindéef Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla, julli ci Rasul xayri xalqillaay, yaay gën ji mbindeef Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla.
Julli ci Rasul
xayri xalqillaay, yaay gën ji mbindéef Muhammadu Rasul.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Sénégal, mbokki àddina bi, mbokk yi seetaan émission daayira bi di am talaata ju nekk 15h30 bu jotee jàpp 17h fii ci Sénégal. Noo ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm ak wér ak sutura ak xéewal ak mucc. Yàlla na ko Yàlla sëmbërtal ci sunu kaw. Di ñaan sunu réew, yàlla na fi Yàlla saxal jàmm, saxal ko ci mbooleem àdduna bi. Fu xay di tàkkee, yàlla na fa Yàlla wis ndox mu sedd. Noo ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di leen balu xaq bu baax a baax ci ñaari émission yi weesu, ñàkk gi nu ñàkkoon a ànd ak yéen. Li ko sabab nag mën naa ne lenn képp la, mooy connexion yi, problème mu dog dog bi nga xam ne ministre bi ñu dénk wàllu couper connexion yeeg couper signal yi moo ko doon def. Noonu laa koy tuddee caameen boobu, ministre bi ñu dénk wàllu couper connexion yi ak couper courant yi, couper signal yi, signalu télé yi. Waaw, cere ji saf na laalu rek mu couper données mobiles yi. Looloo ko sababoon, ndax ñu bari ñi seetaan émission bi ci biir réew mi fii la ñu nekk Sénégal, donte wifi yi ñi ngi doon dox, waaye nag ñi connecté données mobiles yi ñoo ëpp, te ñu bari ci marché yi la ñuy nekk ak seen liggéey ci activité yi nga xam ne ñi ngi koy amal. Ñooñu bu connexion yi coupé ci données mobile bi, dootuñ mën a tee topp émission bi. Ñaari talaata yi weesu yëpp yu mel noonu xewoon. Ñu ngi ciy jéggalu bu baax, di ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala mu dakkal yu ni mel ci sunu réew. Tey looloo tax sunu waxtaan foofu lañ koy joyal jëmale, mooy jàngat ci tolluwaayu réew mi. Jàngat bi nag dañ koy delloo rek ci même bu nu waxul, léeg-léeg ñi ngi jéemantu di bind, di joxe sunu xalaat ci tolluwaayu réew mi. Mën naa ne tey ci yooyu la ñuy dellusiwaat rek, ci yoo xam ne bindoon nañu ko ci sunu page yi nga xam ne fa la ñuy faral di bindee, moo xam ci Facebook bi la wala ci YouTube bi la wala ci Twitter beeg yu ni mel. Ci biir yooyu nga xam ne bindoon nañ ko, buñ ko indee dana dëppoog li ñu bëgg a jàngat ci actualité bi. Incha allahu taala danañ ci ñëw benn benn. Di teg nuyoo yi ci loxo président Alxaaji Demba Gueye, présidente Adja Mame Faty Diop, yaayu daara Adja Mama Ndey si, baayu daara Mouhamadul Amin Dieng. Ñu tegal nu nuyoo bi ci mbooleem loxo ñuy seetaan. Sunu réew mi ngi toll ci ni ma ko waxee woon ci bi may mujje wax fii, ci ay guddi yoo xam ne yu lëndëm la, yu bët setagul, xamagunu nu bët di setee. Di ñaan ku nekk a ngi toog ci nen, ku nekk a ngi toog ci nen.
Suma dernière publication maa ngi koy misaale fi réew mi toll, ne ay wujju, maanaam politiciens yi laa misaale comme ay wujju yoo xam ne dañoo ëmbandoo ba toll ci wasin. Ci diggante mi nag def nañ fi écho ba xam doom ji ni am, maanaam ñenn ci politiciens yi waxtaan nañu ba dëppoo wala ba am lu ñu tënk ba xam ñoom fi nu jëm. Moom laa misaale ku ñu defal écho ba nga xam doom ji ngay am. Mais nag dañ ko nëbb seen jëkkër, résultat bi waxuñ ko seen jëkkër. Seen jëkkër ma ne leen mooy population bi, peuple bi mooy seen jëkkër, ndax ñoom ñoo yilif politiciens yi. Moo xam ñi ci pouvoir bi la surtout, ndax seeni surga lanu, surga peuple bi lanu, wala ñi nga xam ne ñoo bëgg a doon ñi wuutu surga peuple bi, peuple boobu nekkaat seeni surga, muy ñi ci opposant bi wala ñi ci opposition bi. Ma misaale nag fii mbir yi toll nii, nga xam ne ñi ngi gis ay dugg ki génn, ñu naan waxtaan am na ak amul. Ma misaalee ko ña ca bopp ya moom, ña ca kaw, am na ci ñoo xam ne ñoom xam nañ li xew, waaye nag peuple bi ñu bari xamaguñu li xew. Lu dul rek ma ne ñi leen di rewle, biñ demee ba toll ci matu, biñ ëmbee noonu bañ defal leen écho ñu toll ci matu, ñi leen di rewle, bul dugalagum yooyu, maa ngi ñëw. Waaw, defe naa boobooy li mujj, ah boobu la, waaw bii la bi nga mujjee dugal noonu la defe naa. Waaw, bi ñu demee ba toll ci matu, dañoo nekk ci salle bi, kenn xamul lu nekk ci biir lu dul ay médiateur, moom laa tuddee ñiy rewle, ñooy génn léeg-léeg di joxe ay information, ñooy génn léeg-léeg di joxe ay xibaar. Mooy li xew ci diggante politiciens yi, ñoom ña ca bopp ba waxagunu lu dul ñeneen ñooy dox ci seen diggante, ñooy génni wax. Ma jeexalee ne leen yàlla nañ jur jàmm, maanaam seen matu gaag seen ëmb baag la mu làmboo, yàlla na jur jàmm. Loolu la wolof di wax xaayaan, ku dégg séeréer. Wax ji jàngatee naa ko comme jigéen ju ëmb, mais situation bi laa misaalee noonu tolluwaayu réew mi. La ñuy nëbb ci écho bi ma misaalee ko ba tey, li ñuy gis ay nit ñuy génn ci kaso yi, la lal génn ba ku nekk ak sa commentaire, waaye xaqiiqatan ña ca kaw a ko xam te waxagunu. Mooy soxna yi ëmb dem xam li ñu ëmb te waxuñ ko seen jëkkër, ba médiateur bi ki leen di rewle mooy génn di jox information bi seen jëkkër ak la nga xam ne moo nekk ci biir. Loolu nag ma ne yàlla nañ jur jàmm, waaw, yàlla nañ jur jàmm, ndax li ci kanam raw li bët la wolof di wax, li ci kanam raw li bët moom guddi guddi bët set, guddi guddi bët set. Dañuy ñaan nag bët set ak jàmm, waaye xaqiiqatan guddi guddi bët set moom bët dana set, yàlla na set ak jàmm nag. Loolu laa misaal ci sama dernière publication, di ñaan yàlla élection yi nga xam ne nii ba léegi ñu ngi naan date bi jàppaguñ ko, te jàppoon nañ ko, waroon nañ ko def le 5, le 25 bii moo doon datu élection yi, te dara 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 lu xew lu war a jar ñuy toxal datu élection gisee su ko fi, gisee su ko fi. Parti yu mag yi yëpp yi ci Sénégal, mën nga ne benn moo ci amul candidat, benn, te benn boobu li tee mu am candidat ñoom la, mais du kenn ku leen ko teg, ñoom la. Waaw, kañ samp ne mooy seen candidat lay tax mu mën a bokk ca jongante ba. Bokk na ci mooy da ngay am benn nationalité, moom mu yor ñaari nationalité. At yi weesu yëpp sénégalais yu bari déggoon ne dafa dindi bennam, ndekete dindiwu ko, ba ci dernière minute la ko dindi. Loolu ñu ne bokk na ci li tax ñu téye ko ba mënul doon candidat. Kooku li yàlla di wax ne wa ma zalamahumullahu walakin kaanu anfusahum yazlimun, yàlla tooñu leen mais yéen a tooñ seen bopp. Moom it kenn tooñu ko, moo tooñ boppam. Wolof nag moo naan benn picc mënula tasum mbooloo, benn picc mënula tasum mbooloo. Léegi ñu ne kooku ak yu ni mel la tax ñu ne dañoo bëgg kat xoolaat mbir yi. Bi nga xamee ne dem nañ ba conseil constitutionnel valider 20 candidats, nga xam ne 20 candidats yooyu laa ne budul benn parti boobu, ku nekk am nga ci sa candidat.
APR am nañu candidat, PS am nañu candidat, AFP am nañu candidat, ndax ñoom ñëpp APR lañ wax ne seen candidat biñ tànn ñoom moom la ñu tànn. Kon ñoom parti yu mag yooyu bu ci nekk am na candidat, PS, APR ak yeneen parti yu nu mel. Pastef am na candidat, donte ex lañ koy tuddee, waaye nee nañu am nañ ku ñu samp mu nekk seen candidat. Taxawu Sénégal wala Ndakaaru am nañu candidat, PUR am nañu candidat, et cetera et cetera, bañ mat 20. Defe naa kon mbir yi stable woon na ci wàllu candidature yi ba nga xam ne nii mënoon nañoo dem ci ay jongante te dara du xew, lu dul ne rek ñu dem ci jàmm, urne yi ku nekk dem tànn ka la doy nga voteel ko ci jàmm, bu ngoon jotee ñu wàññi xob yi ci jàmm, ñu xam ku ëppalee ku ëppalewul. Dañuy dem premier tour am fa la ñuy yemam, deuxième tour la ñuy jëm. Defe naa bu ñu toppoon loolu, bal du tàkk, fetel du jug, bakkan du rot, deret du tuur. Waaye ñu xëy rek ne waaw, dañoo nger kële, dañoo ñàkk jox kële nangam, yoo xam ne lu ci nekk ci yooyu rek waratoon a tax ñu arrêté procédure élection yi. Li wolof di wax nag da ciy nekk na mu ca yebu ca ku la ca ba max nga jël. Daa mel ne fommuk élection yi am na ku mu arrangé woon, ku bokkul ak waa ñële ne seen candidat bokkul kese, ak dañoo nger Masamba ak Mademba. Na mu ca yebu ca la ku la ca ba max nga jël, ndax réew mi lañ dëkk nag di Sénégal. Xam nañu 2012 ak léegi ñii fi nekk lépp lu ñu bëgg a def ci wàllu yoon xam nañ fi ñuy jaar ba def ko. Kon bu fekkoon ne bëgguñu ñu toxal la 25 bii mu war a nekk élection yi, xam nañu fi ñuy jaar ba duñ ko toxal mu nekk la 25. Lu dul ñuy jafandu ci dañoo nger diw ak diw sàngam, mais dañoo kale candidature am, ñaari candidat yi dañoo am double nationalité ak nangam. Loolu nam mu ca yabu ca la, ku la ca ba max nga jël. Ala kulli xaalin, ku la ca ba max nga jël. Su fekkoon nañ bëgg nañu ki nga xam ne tey moo toog ca 16 ba mu toog te am ñu ñëw di bëgg a toog ca 16 ba mu toog, su fekkoon bëgg na ci jug ci 16 ba mu toog ak jàmm, ñu dem ci élection yeeg jàmm, kon defe naa le 25 bi ba léegi moom la ñuy maintenir. Waaye jaxasewaat nañu carte gi, jaxase goo xam ne moom laay tuddee bët gu setagul. Waaw, bët gu setagul. Ala kulli xaalin daal, nañu fexe rek ba ngénte nga ba ngénte li ñu amal ko balaa la deux rek. Waaw, nañ fexe ba ñoom ñëpp ñi nga xam ne nii ñoo tollu diggante ñu mucc ak jàmm, am omi sedd guy, ngénte li balaa la deux ñu amal ko. Delluwaat ci sama misaal bu mujj boobu ci seen tollu diggante. Waaye après le 2 avril moom la ñu mayoon njiitu réew mi jeex na. Loolu dana feeñ ci suñuy biir publication incha allah. Bi ñuy tàmbali di wax ci actualité yi, ñu ngi rappelé wu 2 février dañoo njëkk a ñaanal sunu mbokk yi. Xam naa techniciens yi nañ ñu ko wan, muy Oustaz Hassan Seck, professeur Cheikh Omar Diagne ak Abdou Karim Gueye. Ñu bind wan ne trois jàmbaar yu bëgg diine di ko défendre ci dëgg. Trois jàmbaar yu bëgg diine di ko défendre ci dëgg. Trois jàmbaar yu bëgg seen réew di ko défendre ci dëgg. Trois jàmbaar yu bëgg lu baax di ko défendre ci dëgg. Lu ci nekk nag bu ñu bindee dara, ñaareel bu balaa maa bind damay bind bàyyi, léeg-léeg ma bind dara bàyyi mu fanaan, ma ci xalaat ba gis ni ma jàpp ne moo gën a jekk ci bindee ko noonu ak waxee ko noonu ak li mu làmboo lépp, ma soog di ko bind. Bi ma leen di tuddee jàmbaar yu dëggu, jàmbaar yu bëgg diine te di ko défendre, fekk na ma xam leen ba noppi soog di ko wax. Oustaz Hassan Seck xam naa ko lu yàgg, mat na 10 at ak nangam ci ginnaaw, ñuy dajee ci ay du xamul nag demalanteeg dikkalante, xëy na relation boobu noonu la doxul suñ diggante, waaye xamante nañu ci waaru diine ji. Ma yàgg dajeeg moom ci ay conférence, muy jël position yu leer ci défendre diine ak itamit ci défendre réewam ci mbaax ak ci dëggu, ba ci émission yu ma koy séefur mu koy def ci ay waxtaan yu am solo ci wàllu diine. Kon kooku xam naa ko, li ma wax nii natt naa ko bu baax. Cheikh Omar Diagne kadalik, moom yemuñu ci ma xam ko ci ay émission ki conférence ak yu mel noonu, waaye ànd nañu sax tukki fu nekk. Collectif bi nga xam ne mooy bi ñu njëkk a taxawal ci wàllu ànd sàmm jikko yi, ñoo ko bokk, ci membre fondateur yi la bokk, ba keroog ñuy nekk collectif bi nga xam ne mooy non à la franc-maçonnerie et à l'homosexualité, muy moom Cheikh Omar Diagne di Abdoul Karim Gueye.
Ñoo bokkoon collectif boobu noonu la, ànd nañu fu nekk. Am na sunu photo boo xam ne man, moom, Abdul Karim, Babacar Mbuub, Abdul Adama Mbuub, ñi ngi ko defee woon ca kër Serigne Touba ga nekk biir Touba. Fa lañ ko defee woon ci tournée yi nga xam ne ñi ngi ko doon amal, doon seeti xalifa généraux yi. Xaadimul Xadim, ki ñuy tuddee Xaadimul Xadim, Moustapha Jaxate, Moustapha Jaxate mi ngi woon ci photo boobu noonu. Li photo boobu rek exemple la ci wane ne bi ma leen tuddee trois jàmbaar, xam naa li tax ma tuddee leen ko, yu bëgg seen réew, yu bëgg diine di ko défendre, waaye lépp ñu teg ko ci dëgg, pas seen intérêt bopp wala seen intérêt personnel. Ndax ku ci nekk ci ñoom xam naa la, rawatina Abdul Karim ak Cheikh Omar Diagne. Dem nañu fu nekk, bokk nañu tukki, bokk nañu demalante nañ, dikkalante nañ. Xam naa ci ñoom lu bari. Bëgg diine gi may wax tamit xam naa ko bu baax a baax. Waaw, bëgg diine. Abdul Karim ni ngeen koy gis noonu, mu nekk activiste ci réew mi, ci lu xew mu génn défendre réewam, nu ko raw la mel ci diine ji. Xam naa ko muy jaamukatu Yàlla, di dem jàkka, daje naa ak moom, dajeeteeg moom biir jàkka. Xam naa ko ci yor kurusam di wérdu, xam naa ko ci. Cheikh Omar Diagne waxu noppi ci wàllu googu noonu la, ci jàng diine, xam ko, di ko jëfe. Kon bu ma leen tuddee trois jàmbaar yooyu noonu le, xam naa li tax ma tuddee leen ko. Loolu la 2 avril laa ko publier pour wane ne leen kaso Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum noonu na fa sijnu laysa bi raadiin daa himmatin wa sijnu nicma xima shujaa'i isa tara. Waaw, nee na kaso du ragalloo wala muy delluloo ginnaaw borom yitte ku am engagement. Kaso sax bonul, lu baax la ci jàmbaar ju fa dugg. Maanaam kaso nekkul luy delluloo ginnaaw jàmbaar. Ma ñaan ne Yàlla na leen Yàlla sàmm ba ñu génn fi ñu nekk ci lu gaaw, dellu ci seen njaboot ak seeni yitte. Loolu bi ñu koy publier, ñaanal leen Yàlla lañ ci jublu woon, waaye tamit wane ne kaso bi ñu ngi fa téye ay jàmbaar yu mel nii. Alhamdulilah bi nga xamee ne fii ñu toog di wax nii génn nañu ci jàmm. Ña ca des ñëpp, Yàlla na leen Yàlla génnee ci jàmm. Gis nga photo bi ñuy wane, kee toog ci ginnaaw, kooku mooy Adama Mbuub. Moom laa doon wax ne bi ñu dem Touba ci suñu yoon woowu, ay 2017 la wala 2018, ñun ñoo fa àndoon. Tabaarakallah, jàmbaar yooyu nag lañ doon ñaanal Yàlla, ngir Yàlla ak li ñu seq lu baree bari ci wàllu diine ji ak itamit ci wàllu réew mi. Tabaarakallah, loolu nag xol bu diis la ñu amoon ci ñu mel noonu, ñu téye leen ci kaso bi te leen a wax lu ñu def ak lu ñu deful. Danañ ci dikk xëy na ci biir publication yi, bu ci nekk buñ ca yeggee lañ ciy gën a mën a commentaire. Waaye da ngay am tiis, am naqar, am njàqare, am ragal ak ragal. Du ragaluk ragal nag, waaye ragaluk avenir u réew mi ak fu nu jëm ak sunu institution yi. Da ngay tiit, Yàlla xam na ko. Bu toogee ba nga xam ne nit moo mën a toog fële rek commandé, ñu jàpp benn nit, jël ko tëj ci kaso bi ba mu neex kooka, mu joxaawaan ndigal ñu tijji ko mu dem këram, sans loi, ni loi ni droit. Loolu lu raglu la ci réew mi. Te tijji yi mujj yi rek wane na ci lu baree baree bari. Ay nit nga tuddee leen ay terroriste, force occulte, terme bu nekk nga jël ko teg ko ci seen kaw. Mais yooyu, sëñ bi, dafa grave. Trouble ordre public, nangam nangam, lu nekk nga jël ko chargé ko ci seeni dossier. Mais maximum mooy ñuy toog ne kat ñooña jël nañ leen, taxawal leen ci kanamu àttekat bi, déglu na leen, ñu ne def nañoo ak deful, ñu soog di leen libéré. Waaye jàpp terroriste, force occulte, trouble ordre public, détruire nangam public, lu nekk nga jël ko teg ko ci kaw ñooñu. Nga xam ne tey ñooñu nga teg yooyu noonu, kenn ci ñoom bu fekkoon ne la nga xam ne moom nga wax ne moom la def dëggal nañu ko, 10 atam mën na ko tëddee ci kaso. Waa léegi lan mooy procédure ñu war a jël nit kooku di ko génnee ci kaso? Mais du war a nekk benn sentiment wu nit ci neex na moom mu génn wala neex moom mu génn. Dëkk bi dafa am tribunal, am ay juge, am ay magistrat, am ay procureur. Ku ci nekk ñu jàngal la loi, jàngaluñ la sentiment nit, mais dañu tënk ko ci règle, nekk ci république. République nan la war a doxee, nan la war a doxee? Mandat dépôt ki ya koy def, d'accord, def nañ mandat dépôt, après dem nga ca kaso. Mais lu la war a génne kaso lu dul fañ la jaarale woon ba dugal la kaso? Ndax foogu ma ne am na benn policier buy jàpp benn nit, jël ko dem ubbi buntu Rëbës wala camp pénal dugal ko fa. Déedéet.
Da ngay jàpp yóbbu police, enquête pare, jox procureur, procureur jël def nangam nangam, juge ba ñu def mandat dépôt. Waaw, léegi dañ la jaarale police, nga dem tribunal, ñu dugal la kaso. Noonu nga war a génnewaatee kaso, lu mu néew néew nga jaar tribunal soog di ñibbi sa kër. Man de jàngumay droit ak loi ak yooyu, jànguma ko, waaye daal jàpp naa ci li ma fekkee ci réew mi kës néew ne lii mooy procédure bi nit war a jaar pour génn kaso. Lu dul ne rek dañuy toog rek gis ay nit ñuñ jàpp, jox leen seeni mbuus, ñu gàddu seeni saak di génn ca kaso ba benn benn di ñibbi seen kër. Yomb na lool, waaye nag ak dugg bu jaarul ci yoon ak génn mënul jaar ci yoon. Loolu dong nga koy tënkee. Waaw, bu dee dugg jaarul ci yoon, génn du jaar ci yoon. Li muy wane rek mooy ña ñu téye woon te gis nga ku ci nekk dañ naan la defoo dara. Kan a ko wax? Kan moo ne la defoo dara? Ndax juge bi moo taxaw tribunal, moom mi ñu jox sañ-sañu ne def nga ak defoo. Procureur amul sañ-sañu sax def nga ak defoo. Juge moom lañ jox sañ-sañ boobu, moom am na sañ-sañu mën a jaar fii def dossier bi lii nangam nangam, appuyer fii, ñu jël la dugal ci kaso. Gis nga juge ñaare la ñuy dem ñu demander liberté provisoire, après procureur taxaw opposé wu, ñu jëlaat ko ko tëjaat ci kaso bi. Moom pouvoir am na fu toll na foofu noonu la ci ñu jox ko ko. Mais léegi kan moo war a wax nit ki ne ko war nga génn ci kaso bi? Mais sëñ bi, loolu dafa am ñu nu jàngal uniquement ngir loolu, di leen fay weer wu dee ngir loolu, ñu am sañ-sañu doxal lu mel noonu. Ñooñu dafa bokk ci li leen di honoré. Boo demee sax ba am yoo bëgg a delloo si ci jàmm ak tout ça, mais nañu jaaralewaat mbir yi fa mu jaaroon, fa mu jaaroon ba muy dem ci kaso, na fa jaaraat buy génn ci kaso sax, ñu harmoniser ko. Waaw, ñu harmoniser ko. Waaw, ñu harmoniser ko mu rafet tuuti sax nag. Waaye juge yoo xam ne tey dañoo toog, ñoom ñoo war a sañ-sañu xaati Masamba di génn, kayit yañ jox ña génn ci kaso yi, kan moo leen ko jox? Ma dellu leeralaat ni bu ma sañoon picc du des ci kaso ba kumaak koo xam ne dafay méttitlu wala muy ñaawlu lu tax ñu war a ñuy génn. Li may méttitlu ñaawlu mooy génnin wi, li wolof naan ma ci nu dimbu dana tax dimbu weex, ndax loolu dafay tiital ku nekk ci Sénégal. Mooy kan mooy tëjee? Dana dikk ci samay question, kuy loi, luy loi, kan la? Kooku kan la? Kan la? Kan mooy yoon? Kan mooy yoon ba nga xam ne kooku bu ko neexee nit tëdd kaso, bu ko neexul nit du tëdd kaso? Kan la? Ndax nit mooy toog fële rek lekk ba suur, naan ba màndi, yor téléphone am ne tëjal leen ma diw, lekkaat ba suur, naanaat ba màndi, yoraat sa téléphone, tëjal leen ma diw. Kon sëñ bi, nañ toj tribunal yi, jaratu ko nit ñi di àtte, nañ toog rek jox pouvoir yëpp benn Masamba moo xam ne nii, wala ma Caam, ma Demba, Masamba Caam wala ma Demba Caam moo xam ne la ñuy jox pouvoir yëpp. Su ko defee moom mooy tëj ak tijji, kuñ war a kuñ sàcc sa ginaar ak kuñ sàcc sa xar, mooy wax dañ la war a tëj ak dañ la war a tijji, mu jeex tàkk. Ñu noppal nit ñi ci salaire yu bari yu ñuy fay sunuy àttekat. Loolu nag pëccëxoo la ala kulli xaalin. Xoolal ku mel ne Cheikh Omar Diagne, ñaari yoon mi ngi dugg kaso te mosul taxaw ci kanamu àttekat. Ñaari yoon jàpp naa ko. Yoonam bu njëkk bi muy dugg kaso dafa fekk soxnaam mi ngi tollu diggante ngénte doomam, ca kaso ba la ko fekk, wala ba ñëw ngénte doomam matul une semaine mu dugg kaso. Fàtte naa ñaar yooyu ban la ci, ndax ngénte doom jee ko fekk kaso wala dañoo ngénte doomam matul une semaine mu dugg kaso. Téye ko fa, téye ko fa nangami weer, xëy ne ko demal nga ñibbi, sans ñu taxawal ko ci kanamu juge bi mu àtte ko, wax lu mu def ak lu mu deful. Ñett ñii ma tudd fii nii yëpp, kenn ku ci nekk ci ñooñu nga bokkaat. Oustaz Assane Seck bañ ko jàppee ba léegi taxawul ci kanamu àttekat ñu déglu ko wax lu mu def ak lu mu deful. Abdul Karim Gueye bañ ko jàppee ba léegi taxawul ci kanamu àttekat ñu wax ko lu mu def ak lu mu deful. Ñett ñii moo yóbbaale ñu dul jeex ñu génn. Kan lañ ci taxawal ci kanamu àttekat bi mu àtte la? Mais loolu moo war a nekk yoon nag. Ba nga xam ne nii sénégalais yi toogoon dégg ne diw dafa wax nangam ak nangam, dafa def nangam ak nangam, ñu xam ne kat wax nangam ak nangam loolu kirim la ci Sénégal wala tooñ la, bu ëllëgee keneen moytu ko ngir bañ ko def. Tey soxla naa ñu ne ma benn Oustaz Assane Seck dafa am lu mu wax loo xam ne réew mi loolu dafa koy tere, ñu ne kat confirmé nañ ko wala confirmé wuñ ko, ma xam ndax loolu mu wax réew mi dañ koy tere ci ay loi wala tere wuñu ko. Loolu mooy siwitu ñu soxla ku ñuy génnee ku nekk ñu wax ne kat lañ doon wax loolu toppee wuñ ko ko wala toppee nañ ko ko, ñu xam ne kat lii ñu waxoon ne moom lañ ko tëjee du lu ñu war a tëj nit wala lu ñu war a tëj nit la. Defe naa leer na, leer na ci côté boobu noonu. Loolu laa jàpp ne ci yii ñu tëral nii ci sunu àtte yi nga xam ne bu ñu tëraloon àtte Yàlla bi nag lii yëpp du am. Waaye ku amul ndey liñ koy wax nàmp maam, li wolof ndi wax ku amul yaay nàmp maam, ci nàmp maam la ñu toll ba tey. Waaw, na maam am tuuti nag, bu amul meew sax wax dëgg mu war a jënd bibiroom def ci meew ngir nàmpali doomam. Li ñu amandi di ko jàpp, liñ ci tëral kës néew, Mais nañ koy appliquer, bañ a appliquer ay bëgg-bëgg benn nit ak sentiment benn nit. Li mu jaxew loolu moo may dugal publication bi ci def ci jàngat yooyu. Moom daal doy na waar lool, doy na waar, doy na waar. Boo déggee témoignage yi, nii lañ ma jàppee, nii lañ ma bàyyee, ne ma defoo dara. Gis naa si sennas ndaw bi muy wax, dama ne ah waaw, lii de moom yéeme yéemee si na de. Dañ maa ñëw fekk ma sama bureau, d'accord, jël ma yóbbu, ne kat man dama bokk ci entreprise terroriste, yóbbu ma sunu koñ, taxawal ay oto takk der yu dul jeex, ñu encagoulé wu ne dañuy fuye sama kër, pare jël ma ci sama digg koñ yóbbu ma. Dama bokk ci lii, dama bokk ci laa, terroriste ci la bokk, bokk ci entreprise su terroriste ak nangam nangam yu bari. Ndaw soosu ñu xool mu ne mi ngi nii, dañ ma génne ne toppeetuñ ma dara. Ay way sàmba, terroriste boo fekk biroom, yóbbu ko këram ci diggi nawleem, jël ko yóbbu kaso yu weer tëj. Terroriste boobu taxawul ci kanamu juge mu wax ndax terroriste la am du terroriste, dafa bokk ci entreprise bu terroriste am bokk ca. Mais sëñ bi, lii laa ne ku mu tiitalul amoo tiitukaay, amoo tiitukaay. Waaw, léegi lan mooy njëriñu ña desete ci kaso yi? Lu ñu leen fa bàyyee? Pourquoi ñu leen fay bàyyi? Lan moo tax ñu leen fay bàyyi? Ci ñoo xam ne dañ leen a tuumaal ba tey, am na ñoo xam ne nangami at ñi ngi tëdd ci kaso yi, kenn attegu leen ndax i tuuma. Mais terroriste ñi ñuy déggee terroriste, ku mën a taal fii bomb, sëñ bi, rey nit ñu bari, mën a def yu mel noonu. Mais sëñ bi, kooku moog reykatu nit bii nga jël tëj ko fii ci kaso bi war nañu bokk nag même àtte, même wàccuwaay. Su fekkee ne ba ngay jàpp kooku am nga lu wér luy wane ne dafa nekk terroriste wala force occulte wala nangam nangam nangam. Terme yooyu yëpp ci 3 ans yi lañ koy mokkal, ay force occulte. Mais sëñ bi, boo déggee procureur di def conférence de presse da ngay tiit, dag naan ñun bu yeboo ñu fagaru kat, xam ne ñun ndekete kon nekkuñu woon ci sécurité. Terme yu nekk ñu chargé ko ci dossier. Ñu xëy rek mu mel ne série wiiri wiiri, ndeysaan, xëy rek ñu mel ne série wiiri wiiri, ñu ne yegg nañ, ñu ngi bëgg a yegg ci dernière saison bi, wiiri wiiri. Waaw, day mel ne série wiiri wiiri. Daw na yaram de, ak daw yaram, ak daw yaram. Ah, di masawu ña génn ak ña génnagul ñëpp, di leen masawu. Waaye fa may tënkee foofu rek mooy ak dugg bu jaar jàpp 2015, aw nitam ne non président, loolu mënatul nekk. Coow li ne kur mën na nekk ak mënatul nekk. Lan lañ wax mooy yoon moo la ko mayul, maanaam conseil constitutionnel moom moo ne mënoo def 5 ans ndax ñi ngi la fal ci mandat wu 7 ans. Nga déggal lool conseil constitutionnel, jëfandikoo seen ndigal. Moo tax ma ne yoon moo la ko mayul. Def 7, ñu dolli la 5 muy 12 ans, ñu dolli la 5, maanaam 5 ans laa ci jublu, muy 12 ans. Li la askan wi mayoon, liñ la mayoon mooy liñ la faloon, le 2 avril, 2 avril 2024 lay jeex. Bàyyil rek, waaw, ma ne la bàyyil rek, bàyyil rek, waxinu kuy ñaan njekk la sax, ndeysaan, bàyyil rek. Waaw, waxinu wolof bu nekk daa am lu muy signifier. Bàyyil rek, waaw, bàyyil rek, fay naar bi xoromam. Waaw, président, bàyyil rek, fay naar bi xoromam. Faluñ la xalifa général wasalaam bu Sénégal, faluñ la xalifa Sénégal. Sénégal kuñ fi fal xalifa dañ ñaan yàlla na fi yàgg te wér. Lii tax mu jógee ci seesu xalifa ga mooy yàlla ñëw ak dogalam jël ba kanam. Waaye faluñ fi Senghor xalif général bu Sénégal, faluñ fi Abdou Diouf xalif général bu Sénégal, faluñ fi Ablaye Wade xalif général bu Sénégal, faluñ président Macky Sall mii xalif général bu Sénégal. Dañ la fal mandat wu 5, 7 ans. Yow yaa ne woon da ngay wàññi pour wàllu démocratie ak wane ne réew mi day àdduna fi mu toll mooy mandat 5 ans. Moo tax bu ñu la falee ngir dooleel démocratie da ngay wàññi sa mandat def ko 5 ans. Loolu mi ngi mel ne tey ci man, ndax fekk na bu maa ngi ci Seneweb gii di liggéey, def fi 4 at wala lu ko ëpp di liggéey. Bi may dégg kàddu googu 2008 laa nekk Seneweb, maa ngi defi émission di wax, di dénoncer mbon gi nga xam ne moo doon am 2011 jàpp 2012 ci bakkan yi ñu doon rey ak yu ni mel. Fekk na maa ngi koy dénoncer, di saluer nag position yooyu président doon am, di ko saluer. Mooy saluer du saluer wu tàcc koog bu élection jotee voté leen ko, ndax la ma doon wax ba tey moom laay maintenir. Du ma mos a wax ne voté leen di wala foogaguma ko, Votel leen diw. Tollaguma ca. Loolu laa doon wax ba tey, waaye danaa dénoncer nag lépp luy injustice. Na ma ko doon dénoncer ne dénoncer démb, tey la Waalo gën a ay. Jamono yi maa ngi dénoncer ay nit ñu ñuy rey. Dinaay wax ne ku may topp sax ci jamono yooyu, ci ngay gis ne laa gënoon a nekk di xuus ci actualité yi ka jamono yii nii. Ku may topp, nit bu ne woon maa ngi lay topp depuis 2008 wala 2009 rek, ci laa nag li ma koy njëkk a wax mooy kon yow xam nga Makhtar Sarr. Waaw, yow daboo Makhtar Sarr jamono yi ànd sàmm jikko yaag aar daara ak yu mel noonu, mën nga ko bañ a xam bu baax. Jamono yooyu 5 ans yi la doon campagne fu nekk. 5 ans yooyu may na ko ay électeur, may na président électeur. 5 ans yi mooy su ngeen ma falee ma wàññi sama mandat 7 ans, ndax président Ablaye Wade li mu bëggoon mooy lam waxoon ne du ko def, moom la xëy ne dama koy def wax waxeet. Loolu bokk na ci li ko yàqal ba mu xëy daanu. Falu 12 at ne da nga bëggaat beneen mandat. Beneen mandat bi nag muy saraxu ne doonte 2 ans et demi lañ koy fal, 2 ans et demi rek moom dana ko doy pour nangam nangam mu am yu mu mottali ci ay chantier pour dem banu fi. Ba président mii daan na ko wax ne ko bu dee chantier yi dong moo la jaaxal, moom na sa xel dal, danaa ko mottali bu ma ñëwee. Ba mu demee ak moom deuxième tour. Yooyu mi ngi mel ne tey ci nun fi la ñu fekk. Fekk nu fi ñu toogoon di déglu, dañuy déglu pare di participer ci actualité yi. Loolu fàttewuñ ko. Bi débat di judd ñu naan mën na nekk ak mënul nekk, ku mel ne Cissé Lo bokk na ci ñi gënoon a am position mënul nekk. Président mandat wu 7 ans lañ ko fal, nañ déglu conseil constitutionnel. Moustapha Diakhaté tëll fële, moom it nañ déglu conseil constitutionnel. Président bu ko bëggee it, loi yi moom la ñu tënk ci réew mi, da cee war a tënku. Ba nu xëy ne conseil constitutionnel nee na président mënul def 5 ans, 7 ans lay def. Sénégalais yi toog di xaar ba 7 ans yooyu jeex, ñu dem élection. Kañ lañ dem élection yi? 2019. Sénégalais yi génnaat tànn ci biir juróomi candidat ne président la ñu tànnaat, jox ko mandat ci premier tour. Coow la ne woon na kur, waaye mujj nañu jàll ci jàmm, ku nekk dem liggéey, ñu falaat ko benn juróomi atam. 5 at yooyu nag ñu ko falaat 2012, 19, 20, 21, 22, 23. Ok, 2024 bi la 5 at yooyu di jeex le 2 avril. Fala mandaw président bi ko sénégalais yi faloon foofu la yem. Ña demoon ca urne ya yëkkati seen carte sànnil ko président, dañ ko sànnil ci benn durée 2019 ba le 2 avril 2024. Bu doon carte woyofal la, dañ naan foofu la yi nga jëndoon ci woyofal bi yem. Buy jot dafa war a couper. Loolu mooy dëgg kat. Dana feeñ ci publication yi ci kanam bi may misaal 12 ans yi ak 12 kilos yi ceeb yu la suurul. Waaw, 12 kilos yi ceeb bu dee suuru la, 10 tibb du la suur. Waaw, ba tax na kon ma ne ko nag bàyyil te fay naar bi xoromam. Fay naar bi xoromam mooy population bi. Président luy njëkk population bi lebal nañ la ko, fay leen ko. Deseetoo lu dul fay sénégalais yi njëkk. Loolu nga dese depuis nga nekk ci nguuru président Ablaye Wade. Sénégalais yi doyloo nañ la, nga occupé ay poste di ko doxal ba xëy nga génn ci nguur googu noonu la sénégalais yi jël la, supporté la. Injustice bu ñu doon bëgg a teg sa kaw, sénégalais yi taxaw. Loolu bokk na ci li la may benn popularité, mooy duñ nangu kenn teg ko injustice, ndax sénégalais noonu lay jàppalee ku muy jàppale ñaareel da koy teg rek ci du ma nangu ku ko néewal doole. Sénégalais yi gunge la, gunge la ba kuñ mosta foog ne dana wuutu Ablaye Wade, moom tamit mosu koo foog, moom président Ablaye Wade nga ñëw wuutu ko ci sees bii. Xorom soosu naar bi lebal la, fay ko ko. Da nga xam ne nag du xalifa la ñu far fa, nekkuñu ci royaume ba nga xam ne bàyyi dafiy nekk, bu faatoo doom ji ñëw, doom ji toog ba faatu keneen ñëw. Nekkuñu ci loolu, mais ñu ngi ci république. Waaw, gannaaw bi la 7 avril laa def publication bi, le 7 février mooy bi ñu coupé, dàq nañ élection yi. Ñu toog am ñenn ñu tàmbalee manifester comme d'habitude rek. Nee naa benn caabi la, waxoon naa ko ca événement yu njëkk yi bi may jàngat opposant bi ñu jàpp, ma koy jàngat ci fi état di jaar, fi état jaar. Bu doon ginaar la, dañoo suqi laaf par laaf. May misaal laaf yooyu ñu suqi, bokk na ci président mu dàq candidature am, ne du ma doonati candidat. Benn la ci suqi laafu opposant bi ko jaaxaloon, du ma doonati candidat, du ma laaj troisième mandat. Loolu dafa am benn giif gu mu giifal ñu bari ñoo xam ne foofu lañ ko doon xaar, mu suqi laafam foofu toog. Ñu dox tuuti, mu fexe ba université tëj.
Période bi université tëjee, école yi tëj, ñu dugg ci période nawet. Lenn dong nga ko tëwoon, réeroon ko, mooy élection yi, maanaam émeutes yi faral di am, manifestants yi di ko def, connexion yi bokk na ci li leen doon may doole, ndax ñooy informer sénégalais yi. Télé yi boobu dem nañ ba am nañ caabi jooju, caabi jooju for nañ ko, mooy télé yi fexe ba duñ ko wane. Ay benn télé bu mel ne Walfadjri mooy génn wane yenn manifestant, ñu dem couper signalam, ñu yem foofu, dootuñ waneeti. Léegi lan moo desoon ci depuis 2021? Boo toppee di jàngat ci li doon yokk ëmmad yi ci bu amaan ci période manifestation yi, mooy passante vidéo yi, TikTok baak Facebook baak ñee di def direct fële ci seen YouTube ya. Loolu données mobile yi moom moo ko doon faciliter. Mais laata ñuy jàpp opposant bi ñu jàpp tey, mais dañoo for caabi jooju ba pare. Mooy caabiwu bi ñu coupé données mobiles yi lañ gis ne kat dafa am lu mu seral lu bari. Ñu ne ah d'accord, ci laa misaale woon ne dañ ko suqi laaf dunq par dunq soog di mën a am accès ci moom. Moo tax lañ doon xalaat yëpp, ñoom farandoo opposant boobu, ne buñ ko jàppee dana am. Bokk na ci li tax amul mooy gars yi dañoo for benn caabi. Lañ daan wax ci Saalum ne golo for na almet, tey àll bi leer. Waaw, golo fa for armet almet. Waaw, ñu ne golo for na almet, tey àll bi leer. Waaw, léegi nag heure buñ ne cere ji saf na laalo ci yenn dogali, buñ ko jëlee rek coupé internet bi. Ci laa bindoon ne ay way sàmba as groupe su ndaw nag jaay doole te mën a tooñ, dàq sunuy élection, coupé sunuy connexion. Dàq sunuy élection, coupé sunuy connexion. Ma jël élection, connexion, tollale ko. Te fii laa toogoon de, mat na 4 ans wala 4 mois ci ginnaaw, gën jaa néew. Ma ne woon attention, boobu lañ tàmbali di couper connexion yi. Ma ne attention, bi may def jàngat boobu, man la noon bàyyi leen xel élection yi ak connexion yi, bàyyi leen ko xel. Boobu maa ngi anticiper ci yii di xew nii de, waaye bi ma gën a anticiper mooy élection yi. Bi ñu ñamee couper connexion yi mu neex, jàpp leen loolu ba ca élection yi ngeen xaar buy mbir yi di xaw a balancer rek, bu kenn yëngu de. Li première chose mooy couper connexion yi. Loolu dama ne woon jàngatu anticiper la, du ma ci sori, waaye ba tey rek maa ngi wax ne bàyyi leen xel connexion yi ak élection yi. Bàyyi leen ko xel, connexion yi ak élection yi. Ma tuddee ko nag benn jaay doole, ndax am na sénégalais boo xam ne nii bokkul ci benn parti politique, bokku ci, bokkul ci benn parti politique. Xëy na sax amul carte d'identité, wala mu am carte d'identité boo xam ne dañ cee bind non inscrire nangam électeur élection wala fichier électeur yi. Munoo cee yow munoo bokk ci élection, munoo voter. Kooku lan la yor ne métier am mooy ci internet bi lay liggéey. Tey boutique mbagg yu bari léegi seen boutique mbagg mi ngi ci statut WhatsApp bi. Fa lay xëy wane ay marchandise am, nit bëgg mu oo livreur bi, livreur bi jël livré ko ko. Kooku mais loolu mooy entreprise am, ci lay joxe dépense. Livreur boobu mu doon woo pour war ko yónnee ndax am na benn commande, livreur boobu noonu la ci loolu lay joxe dépense. Misaal boobu ngay jël ba ci yu baree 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 bare. Makhtar Sarr moo xam ne ñaari émission Seneweb mënul ñëw def si ko, ndax lan? Da ngaa couper connexion yi. Waaw, léegi ma ne leen dàq suñuy élection, couper suñuy connexion. Ma tuddee ko jaay doole. Waaw, jaay doole rek nga ko mën a tuddee. Ci dàq goo wala ci couper goo xam ne bu ñu couper suñuy connexion ba noppi, du Sonatel, du Free, du Expresso kuy rembourser jour yi nga ñàkk benn opérateur. Loolu geneen tooñ la. État bi nga xam ne moo jël dogalu couper internet bi moo waroon a jël dogalu ne kat bis yi nga xam ne nit ñi jënd nañ ko seen Illimix bu jëm weer, heure yi ngeen leen couper, rembourser leen ko. Waaye du am, du am. Yow da ngay ñëw activer sa benn page boo jënd, ñu ne la mi ngi durer une semaine, une semaine connexion nga jënd ko, une semaine bi nekk nangami giga.
Ci biir une semaine bi ñu coupé ci 4 jours sa connexion, bëccëg bi yëpp connecté woo, guddi léeg-léeg benn temps bu ndaw lañ lay may. Une semaine bu jeexee duñ la rembourser heure boobu ñu coupé say connexion, lu dul perte nga ko. Loolu ñaata milliards la ci Sénégalais yi perte? Dégg naa waa Sonatel, seen syndicat yi di wax ne perte nañu xaw ma nangami milliards ci coupure yi, mais ñoom perte ñu ko, ñun ñoo ko perte. Ñun ñoo ko perte. Ñun ñi nga xam ne ñun ñooy consommateurs yi, ñun ñoo ko perte. Ngay jooytuwaat ana association consommateurs yi, ana ñu ñuy jooyal Sénégalais yi ci yu mel noonu, ana ñu? Dama doon déglu ñu mel noonu génn ne connexion yi ñu coupé, buñ ko delloo, nañ delloo Sénégalais yi seen connexion, ndax dañ ko jënd, ñoo ko moom, kenn mayu leen ko, kenn saraxu leen ko. Mais couper sa connexion, nga jënd sa connexion, données mobile dafa am àpp bu mu yem. Tey une semaine yi nga jënd bu jeexee, boo ko connecté wul da nga koy perte. Mais léegi yow yaa ngi ko bëgg a connecté, ñu ne la mënoo ko connecté. Fu ñu ko teg? Benn communiqué bu ñu la yónnee ne état bi moo jël dogal suspendre lépp lu jëm ci données mobiles yi. D'accord, mais jël na dogal. Léegi yéen ban dogal ngeen jël après? État bi tooñ ñu, yéen tamit ngeen tooñ ñu. Ñaari tooñ ñu tegaloo la. Waaw, ñaari tooñ ñu tegaloo la. Ñoo jënd suñu yëf moom ko, ñu ne ñu du ngeen ko utiliser. Waaw, yéen kay bi mu leen jaralee loolu pour ne da ngeen di couper ay connexion, fexe leen a identifier ñooy manifester, ngeen couper seeni connexion te bàyyi ñi manifester wul, ñoom ñu ëlbati ko wëy di defal def seen liggéey. Ci ngay xam ne li ngeen di yàq togg gu ñoragut la, togg gu ñoragut la. Ala kulli xaalin, réew yan jëlee connexion, France gii rek boo fa demee, seen événement yu mujj ya la fa xew ci wàllu gu mel noonu ci manifestation xewul Sénégal. Mais est-ce que tax nañu couper seeni connexion? Mais nañ jël seeni matuwaay yi ñu war a jël. Force de l'ordre yi, li ñu leen formé pour loolu la, pour désordre bu amee ñu ñëw delloo siwaat ordre. Ñooñu nañ leen jël ñuy manifester di yàq ak taal ak nangam. Seen liggéey mooy ñooñu ñu jéem leen neutraliser te ñu bàyyi Sénégalais yi ñu continuer am seeni connexion, doxal seeni yitte. Looloo jaadu. Waaye jël benn ministère boo xam ne li mu siiwee yëpp mooy couper connexion ak i signal. Waaw, moom laa teg sax ci beneen publication bi ba tey ci connexion yi laa doon wax rek. Waaye ministre boobu nga xam ne moom la ñu dénk couper connexion yi, dafa dem ñu invité ko ci benn rajo, mu wax fa toj-toj. Waaw, mu tuddee ko ci publication bi bon xol, bon xol. Xoolal ma bon xol mu bew mu réew mi di bañ ndongo daara yi jiite réew mi. Ma ne buñ falee am ndongo daara bu daara defar, am ndongo bu daara defar, dina jomba sàcc milliards yi réew mi, du goree di réew mi. Ndongo daara dina ko mës a jiite bis, mu neex leen ak mu naqari leen. Incha allah moo ca xajul, ma def ko ca commentaire yi incha allah. Waaw, léegi benn ministre bu ñu gis mu toog ci plateau, beew lool, beew lool, réew lool, ñàkk teggin lool, toog naan waaw, am na candidat yoo xam ne boo leen xoolee da nga leen di xeeb. Waaw, d'accord, ñu toog di déglu kan lay wax, ndax candidat yi nga xam ne ay sàcc la ñu déet, xamuñu, xëy na ñooñu laa yaakaar ñooñu lañ war a xeeb. Candidat boo xam ne sàcc la, milliards yi mu yor liggéeyu ko, kooku laa tegoon lay tudd. Ndem am na ci candidat yi bi mu ne day xeeb rek, ñu mel noonu laa doon déglu, ndax ñooñoo mat a xeeb. Bu dee am na ci, mu bàyyi 20 candidat yépp ne waaw, ay candidat jaaykatu jaay sa ginaar ba mu neex la. Am na ci candidat bu siiwee jaay ginaar, bu waxoon kooku rek yépp na jaaykatu ginaar yi, te du ñu ndaw ci réew mi, as ay gor, ay jàmbaar, ay liggéeykat, ay bañ lu bañkat ñoo nekk di jaay seen daan seen doole ci méccam ginaar. Ñee ngay yar muy màgg ñuy dem di jaay, ñee ngay yar ginaar yay nen ñuy dem di jaay. Sénégalais yi di jëfandikoo ginaar ak nen fu nekk. Ñooñu bu dul woon dara, moom moomu toog di wax noonu lekkkatub ginaar laa ki nen. Waaw, lekkkatub ginaar laa ki nen. Bu dul woon dara sax mu respecté jaaykatu ginaar yi ak yarkatu ginaar yi ngir moom lekkkatub ginaar la ak nen. Waaw, waaye yemu ca, mu ne ay candidat ndongo daara. Loolu dafa nekk loo xam ne nag lu mu wax la, loo xam ne lu nu gëm la, ñoom jàngkat tubaab yu bari.
Léegi bi mu waxee ba tudd ñooñu xeebu, candidat yi xeebu yi, ñooñu la ci tudd, mu ne nag cadre yi nañ jël seen responsabilité. Réewu président Abdou Diouf, réewu président Abdoulaye Wade, réewu président Macky Sall, ku mu neex nga jóg di laaj réew mi. Waaw, cadre yi il faut ñu dugg ci wàllu politique. Ma ne ko ay way Samba, ma ne ko bis buñ faloo ndongo daara bii ngay xeeb dana bu daara defar. Sama wax dama koy wax ba su ma koy firi ci wax lay gën a leer, ma boole ci bu daara defar. Waxuma ndongo daara bu jaar ci daara rek génn de, mais bu daara defar mooy bu daara def ci moom li mu war a def ci moom ba noppi ci moom. Kooku nit ki muy doon dana jomba sàcc ay milliards yi réew. Yéen ñii tuddee seen bopp cadre yii nga xam ne nee ngaay cadre yii ñoo war a laaj réew mi, cadre yii ñooy sàcc yi. Cour des comptes jàppagul ndongob daara bu ñu dénk dara lu dul ay sàcc yu nekk cadre. OFNAC kazalika. Contrôle yiñ teg yëpp, corps de contrôle yiñ teg yëpp, ñi ñu épinglé gum sàcc yooyu ñi ngi bàyyeekoo ci cadre yi ngay wax nii. Jamonoy Senghor ba tey nag, sàcc boo dégg ñu ne sàcc ne milliard rek ci cadre yi nga wax ne ñoo war a laaj réew mi, au lieu que ndongo daara yeeg jaaykatu ginaar yi di laaj réew mi, ci cadre yooyu la jógee. Ba bi ci mujj rek mooy Covid bi weesu nii, suñu milliards yi ñu dajale woon, Serigne Mountakha dugal ci 200 millions ak yeneen i xalifa sénégalais ku nekk ñi dajale seen buy ak seen daqaar, cadre yi ngay wax ñoo ko sàcc. Cadre yi ji seen biir a ko sàcc. Waaw, cadre yooyu lañ war a bàyyi, ñoom ñoo war a continuer waat di laaj réew mi. Léegi ndongo daara yi dañ cee xeebu. Li sëñ Fata di wax, buñ ne cadre mu ne nañ leen wékk ngeen poussière, nga naan ma cadre. Cadre léegi daal ñooñu ñi maanaam mooy ñu jógee ci école tubaab bi daal, ñooñu ñoo yeyoo laaj réew mi, pas ñi jógee ko ci daara ji. Def naa ci vidéo man leen saaga bu rëy lanu saaga boo xam ne dafa orné saaga bi nag, saaga bi daf ko orné. Mooy ñun daal, ñun ndongo daara yi, man ak ñu mel ne man, yellul daal ñun ñu war a jiite dara ci réew mi daal, ndax dañoo xeebu. Kem waaw, man leen bisa ngi ñëw nag insha allahu taala pale ba, ah, ndongo daara dana fa toog de. Te bu boobaa ndongo daara bu daara defar ba noppi ci moom, bu toogee ci pale bi, wallaay Sénégal danañ bëgg ci moom, danañ bëgg ci moom, ndax fekk na ñu jàngal ko ci daara ji ba xamal ko danger bi nekk ci sàcc. Bitim réew nga am fay appartement, foo ko jëlee? Sàcc. Jëlewu ko fenn fu dul sàcc. Kenn la fi salaire am mayul mu am immeuble. Da ngay romb immeuble ñu ne ab politicien moo ko moom fii ci Sénégal. Fu mu ko jëlee? Salaire am a ko may. Politicien boo xam ne boo faloo say soxna, say doom, say mbokk ñëpp di tàccoo ko feetu ngir falu nga. Sa salaire foog nga ne mooy dundal ñooñu di tàccoo ko feet fecc ak indemnité yu ñu lay jox, ak boo demee séminaire ak boo demee voyage yenn yi, prime de voyage yi, est-ce que daf la may nga mën a satisfaire ñooñu doon la tàcc bi ñu la falee, boole koog ni mën a jënd terrain bay tabax immeuble bu am ci ay buntu kër politicien ngay dem mu taxawal juróomi oto, juróom benn oto, oto boo xam ne bu ci nekk xeeb na 50 million jëm 100 million. Loolu seen salaire moo leen ko may. Sàcc, waxoon naa leen ko fii ne wuub sàcceey ci jamono yi Cour des comptes génnee seen rapport boobu. Te ba léegi rapport boobu anamu, ñan lañ ci épinglé? Ñañ ca tudd xam nga ne jógewuñ ci daara ji. Sàcc. Waaw, ba léegi kenn waxaatul ci dossier boobu noonu. Waaw, woo nañu ñii, enquête nañ leen, ministère ya seetal nañ seen bopp, daas ya lañ ca tudd. Ana daas ya? Ana dossier ya? Ana milliards ya? La ma doon wax naan restez chez vous, ñu restez chez nous, ndekete yooyu yéen a ngi sàcc suñuy milliards. Waaw, léegi après nga ne ndongo daara yi ñoo xeebu. Heureusement bi mu génnee di jéggalu. Waaw, waaye nag wax moom léeg-léeg bu rëccee rëcc na rek. Loolu moo waral publication boobu. Bi ci topp 9 février, publication bi maa ngi ko def bi ñu dalee ci kaw sunu collègue Absa Anne. Absa ndeysaan, di ko massawu. Absa ku yaru te teey, fii la nekk ci kër gi. Heure bu ma ñëwee ni émission dañuy dajee ci cours yi, léeg-léeg ma fekk ko ci rédaction bi, léeg-léeg sax ñu dajee ci waañ wi fi gaañ ñi defee yëfu caameen yi, léeg-léeg ma koy tooñ ñuy waxtaan. Bi ma gisee liñ ko def, Fekk maa ngi am naqar ci yu mel noonu, ci manifestant bu nu jàpp di dóor di toroxal. Am na jeneen jigéen ju ngeen gis ñu jàpp dóor, xëcc ci greffage, tëggum pes, dugal ci pick-up. Waaw, defe naa vidéo boobu sax moo gën a tasaaroo ko bu Absa Anne bi. Ndekete moom bi ma gisee loolu, fekk boobu mi ngi ma fekk maa ngi Jurbel, Jurbel la ma fekk, am conférence bu ma fa doon def. Ma woote ci numéroom, jot frère bi tudd Petit, defe naa Petit Anne, laaj ko nu mu demee, mu expliqué ma. Ndekete moom dóor nañ ko ba mu xëm ci oto ba, ñu jël yóbbu hôpital. Ginnaaw bi ma koy jot, fekk boobu ñu ngi ci hôpital bu Wakaam bi fii, laataa ñu koy jàllale principal xaw ma dante. Ma masawu ko ne ko na ma ko seetal, yàlla na ko Yàlla yëkkateeg jàmm. Loolu moo waraloon ma def publication bi. Fekk laataa ma koy def, mas naa toog fii, fii laa mas a toog, du ma ko fàtte. Émission boobu ma defoon ci lu mel nii, ci jàngat ci tolluwaay réew mi, yu bari yu mel nii waxoon naa ko ci. Man leen lii di xew, lii di xew ci réew mi, ci ay gor yu ñuy jël di leen toroxal di dóor, doxalin bii ci jël ay nervi jox leen ay arme ñu nekk ci mbedd yi di dal ci kaw nit ñi. Man leen ko ci ànd daa fekk dafa teguwul ci sa kaw, daa fekk daa teguwul ci sa kaw. Ku naan c'est normal rek, dañ la ko tegul wala ñu teg ko ci kaw ku la jege. Ni may dénoncer di manifester di taal ay moomeelu jàmbur ak lu ñëpp bokk ak di ko yàq, ni ma koy dénoncer noonu laay dénoncer ki nga xam ne génn na di manifester sukkandiku ci ne yéen a bind ci sunu constitution ne war nañoo manifester, mu génn rek di manifester ci jàmm, yor drapeau mu sax, léegi nga jàpp ko, dóor ko ba xaañ ko, torturer ko, jël yóbbu tëj. Na may dénoncer di naqarlu ku ki génn manifester di yàq bien public yi, noonu lay dénoncer ki manifester même bu yàqee deniers publics, dañ ko war a jàpp yóbbu ko, poursuivre ko, teg ko ci yoon. Lu yoon wax ne ku yàq loolu moom lañ la war a teg, ñu teg la ko. Du lu ñu jàppale di dóor ci mbedd mel ne bàyyi ma. Waaw, bi loolu xewee ci laa gis ñoo xam ne fekk damay topp yu bari, nga xam ne ñoom dañu yàgg di dal ci kaw ñi génn di manifester, buñ toogoon seen kër yi dara du leen ci fekk, ku géet ku toogul, ku manifester wul kenn du la dóor. Ma gis ci ñenn ñu ma xam seeni publication yu yàgg bi li dalee ab sa aan ñu def, ñu partager di naqarlu di ñaawlu. Ma ci jàngat lu bari, toog di ci réfléchir. Nee nga ki toog këram, loolu nga daan wax nangami weer ci ginnaaw, ki toog këram génnul dem di manifester kenn du ko def dara. Waaw, d'accord. Léegi kii moom génn na dem ci manifestation boo xam ne nee nga yow, nee nga bi nga koy défendre liggéeyam dong la doon def, kon waruñ ko def dara. Waaw, léegi ki nga xam ne moom bi muy génn di dem ci manifestation bi warutoon a génn ndax jaarul ci yoon, noonu tamit nga war a taxawee kat ne ah, manifestation bu jaarul ci yoon, yow miy liggéey tamit waroo faa dem donte da ngay liggéey. Waaye déedéet, léegi gannaaw sa nit la, koo xam la, ku la jege la, koo bokkal la, léegi il faut nga génn défendre ko turu moom liggéeyam rek la doon def. Léegi fàtte nga ne kële moom it manifestation rek la doon def de, waruñ ko dóor, waruñ ko def nangam, lu dul bu defee lu dul yoon ñu yóbbu ko topp ko ci yoon, li yoon wax ñu teg ko ko. Ndax dañoo bind ci constitution ne kuy manifester dañ la war a jàpp, jël bopp fetel di ko dóor ci sa bopp, dañ la war a jàpp torturer la, dañ la war a jàpp dóor la ba nga xam? Ndax dañ ko bind ci benn constitution comme li ñu def ab saan? Ndax dañ ko bind fenn? Waaw, léegi bi nga gisee ñu def ko koo bokkalul yow, ku la jegewut, ku la jegewut nga gis ñu def ko ko, nga ne c'est normal, dañoo war a yem. Léegi ñu def ko ku la jege, nga ne c'est pas normal. Loolu mooy égoïsme, ananiya baaxul. Injustice boo koy xeex, bul xaar ba mu dal ci sa kaw. Ku mu mënti dal ci kawam, xeex ko. Dénoncer kii génn di manifester, di toj, di yàq li ñëpp bokk, c'est normal nga dénoncer ko ndax jaaduwul. Mais buñ ko jàppee, moo xam ka toj ak ka tojul, ku mënti doon, dénoncer buñ ko jëlee di ko torturer ak di dóor ak ay nervi jàpp yor yat di ko ko dóor. Dénoncer loolu tamit, ndax ñaar yooyu benn ci jaarul ci yoon. Ñu xam ne yow da nga objective ci sa dénonciation. Man noonu laay bëgg di fonctionner, objectivité. Waaw, ki ma àndal ak ki ma àndalul rek nangam nang, loolu yoonu kenn nekku ci, lu dul li ngay wax na nekk dëgg ak na ko bañ a doon. Léegi nag ci laa jàngat yooyu yëpp ba pare nag soog di bind ne ku ne sama yoon nekku ci rek dañ laa laalut wala ñu laal sa waay. Ku ne sama yoon nekku ci lii xew, ma ne dañ laa laalut wala ñu laal sa waay. Ma ne sunu collègue Absa Anne Jàpp jigéen dóor ko ba mu xëm. Ma teg ci ne yéen a néeg te soxor, yéen ñi ko def loolu. Man nag incha allah le 25 la élection yi, le 2 avril la seen nguur di nguur gi yem wasalaam. Waaw, dénoncé wu ma ko rek ngir ne benn sama benn collègue la kese, donte bokk na ca, ndax ku laal lu la jege nga yëg ko. Waaye ba ma koy dénoncé ca jamonoy nguurug Ablaye Wade laa ko tàmbaloon di dénoncé. Ba ñu rayee Mamadou Diop, am na ku ma doon waxal mu ne ma waaw xam nga actualité yi ngay wax nii nangam nangam lii laa ma ne ko yow xamoo ma nga naan ma ay actualité yi ngay wax tey. Man 2012 defe naa bokk naa ci ñi nga xam ne maa yor archive, bokk naa ci, du ma ne man kese. Mën naa laa wax ku ñu rey ku nekk minute biñ la reyee ak fu ñu la reyee, dama ko bind ci kaye denc ko ba tey. Rajo bi ma doon déglu wala télé bi ma doon déglu bañ joxe information boobu jam nañu nit heure bii minute bii yépp laa doon bind ndax topp actualité 2012 bi 2011 ñaari at yooyu. Loolu ma doon dénoncé démb ba tey loolu lay dénoncé tey. La ma doon dénoncé démb mënoon na la arranger ndax da nga bëggoon régime boobu noonu la daanu ak lam doon def jaarul ci yoon. Waaye tey bu ma dénoncé lu bon lu ñaaw lii xew tey du la arranger ndax yow da nga gis sa bopp ci régime bi ak li ñuy def. Yow mënoo àtte samay position, mënoo ko àtte, mënoo ko àtte. Il faut nga nekk ko objectif comme man ci sama position yu mel noonu, nga comparer démb ak tey xool ba xam ndax man démb dafa am lu ma doon dénoncer, tey nag am na sama intérêt bu ci nekk tax ma noppi ca wala may défendre loolu noonu ma doon dénoncer démb. Loolu nga war a jàngat ba noppi déjà. Kon loolu bi ma ko gisee loolu laa ci bind ne ku ne sama yoon nekku ci rek, wallaay dañ laa laalut wala ñu laal sa waay. Kaso yi tamit mooy yi fay xew rek, ku naan c'est normal, waaw kaso mënul neex lii la waay waay wallaay dañ la faa dugalut wala ñu dugal ko la fa jege. Fii laa toog di jooyal ñi seen mbokk yi nekk kaso ñu yóbbu añ. Waaw, toog naa fii di leen ko jooyal. Te lu ci nekk rek laataa muy dal ci sa kaw wala ku la jege nga yëg na ci sa kaw la dal, ndax en tant que sénégalais, en tant que humain, en tant que nit, soo ko déggee wala nga yëg ne sa moroom nit a nga koy dund. Yonent bi loolu la ñu jàngal sallallahu alayhi wa sallam ne misaalu jullit ñi ci seen bëggante ak seen soppante dañoo war a mel ne jenn jëmmu, jenn jëmm bu amee lu cay métti yaram bi yépp a koy yëgandoo. Noonu lay toogee di am yëg-yëgu ñeewanteeg yërmande ci ñi seen doom nekk kaso wala seen jëkkër nekk kaso wala seen frère nekk kaso, ñu war a jugee ko jam ñaajo ñëw ba kaso bu Rëbës ngir indil leen añ. Jigéen jooju nga xam ne borom këram lu deewoon ci kër gi moo ko rey te borom këram ñi ngi ko téye ci kaso bi, mu war a débrouiller, war a lijjanti, ñee di ñaanaatu fële, ñee di woote fële di ut ku leen jàppale, ñee di leb fële, ngir lan? Dajale loo mën a togg yóbbul ko sa borom kër gi tëdd ci kaso bi nga xam ne lu deewoon ci kër gi moo ko rey. Fii laa toog di ñeewante ñooñu, di am yërmande ci ñooñu, ba def ci émission axiru zaman ci condition ñi nekk ci kaso yi. Te incha allah axiru zaman bii ñëw danañ ci ñëwaat waxtaan ci yërmande méngale koog li ñuy dégg ci kaso yi. Waaw, bu triste la. Après ngay gis témoignage yi, ndeysaan, témoignage yi ay jigéen yu jàmbaar, jigéen ñu jàmbaar ndeysaan, seen doom nekk ci kaso bi, jigéen ñu jàmbaar seeni jëkkër nekk ci kaso bi, ñuy wax coono yi ñuy daj ngir yóbbul leen lu ñu lekk, fóotal leen seeni yére, jëndal leen lu ñuy soxla ci kaso bi, jox leen argent de poche. Ci ku bàyyi doom yu ndaw yu toll ci école di jàng wala ñu nekk ca daara ja di jàng. Ñooñu la ñuy dund, ku leen waxul massa nga bañ leen a ndokk. Daa am loo xam ne bon la rek ak soxor. Am na loolu même bu nit ki defee lu mënti def ba yoon ne moo def bañ teg ko daan, bu nekkee ci yu mel noonu nga war ko bañ a ndokk, rawatina koo xam ne dañ ko doon tuumaal dara leeragul ca àtteegu ja te lii mujj a feeñ wane ko. Yow nga mën a toog sa kër di gis say doom di liggéeyi, di fayeeku, di jox say doom ñuy añ, di reer, di ndékki, ngay tëdd na ñoom, am bànneex boobu, nekk ak sa soxna wala nga nekk ak sa borom kër. Léegi yow nga toog rek ne ñee nekk ci kaso yi c'est normal ndax ñoo def lu leen fu yóbbu nangam nangam. Waaw, dalaa dalut. Bis bu ñëwoon ne sa niix sa soxna so di la toggal ngay lekk, yóbbu ko ci kaso ba nga dund benn fan la ñële di dund, da nga nopp di leen ndokk.
Da nga ko noppi. Ku xam li dama jëlale woon sax ñi nekk ci kaso yi, maa ngi doon wax ci ñi nekk ci kaso yi, ñiñ bàyyi ginnaaw, doom la, soxna la, papa la, yaay la. Xoolal société bi ni mu tabaxoo ci yaay yi, surtout yaay yi. Yaay yi nga ne sa doom mi ngi kaso, nga xam société bi ni mu tabaxoo ci turu kaso, ni mel ci société bi. Sa doom ma nga fa, yaay jooju guddi du nelaw, ma ngay yéeg ak a wàcc, ma ngay dem ca maaman ya, ma ngay lijjanti fuñ ne ko boo fa duggee sa doom génn, ma ngi koy dugg. Yaay jooju talatul lekk, talatul naan, feebara ma ngay yokk. Bu amoon tension, su amoon jabet, su amoon feebar bu mënti doon, ma ngay yokk ngir doomam ji nekk ci kaso bi. Nga toog yow di ndokk doom jooju nekk ci kaso bi, mais yaa ngi yokk naqar yaay jooju, yaa ngi ko yokk naqar, yaa ngi ko yokk naqar. Waaw, ginnaaw bi la am ay bakkan yu rot ci manifestation yi, comme d'habitude rek ci Sénégal. France daal ñoom mën nañoo manifester, France mën nañoo manifester, def yàq gu raw ñiy manifester fii ci Afrique. Sénégal bokk ca. Waa France seen manifestation, goney français yàq lu ëpp ñun li ñuy yàq. Donte nee naa la benn yàq laa dul cautionné, benn moo ciy cautionné amul. Ba tey ci objectivité bi rek lay dellu. Waaw, ki jàpp ne c'est normal ndax dafa am lu ko naqari, dafa war a toj, noonu laan la ko normalul, jaaduwul. Toj alalu jàmbur, sàcc alalu jàmbur, normalul, jaaduwul. Suñ ko ca dóoree wala ñu rey ko tamit, nu lay waxee ne normalul, jaaduwul, ndax lañ tëlal ci sarti réew mi bind ko mayewu ko. Léegi manifestation heure bu amee ñu ne bakkan rot na. Bakkan yi lu ko rotal? Ndax dañ doon def maintien de l'ordre, sànni grenade, nit ka fatt, ñu ne ah loolu erreur la. Non, fetal lañ naan tiire nañ ko nit. Nga gis ay nit ñu naan nervi lañu, ñu xam yan siège parti la ñu déparé, so yor seeni arme pare wax nit ñi di dégg, xaalis bu ñu leen fay ngir ñu dem ci terrain bi di romb ñi nu formé ngir ñu war a delloo si désordre bu amee, ñu nekk ci seen biir di jàpp nit ña di dóor ak a jébbal ñooña di takkadeer ya. Ba ñooñu ñaareel bu ñu génnee ci terrain bi ngay dégg bakkan yu bari yu rot. Aw nit toog fële naan ku ci dee yaa perte. Ci laa ne, ci laa bind le 11 février ne pourquoi am ñu naan ku dee yaa perte? Question ma def, question la, pourquoi loolu? Waaw, léegi am na ñu dee, gis nga ne dee nañu, lu leen rey fetal. Ndax fetal daa war a reyee ba nga naan ku dee, ku ci dee yaa perte? Ma ne ñiy wax wax jooju, ñiy wax lii ñooy encourager reykat yi. Fan lañ bind ci sarti réew mi ne kuy manifester dañ koo war a rey? Question la ba tey. Waaw, fan lañ ko bind ci sarti réew mi ne kuy manifester dañ la war a rey? Boo naan ku ci dee yaa perte, day fekk kat leeraloon nañ carrément ne kuy génn di manifester, voté nañu loi bu ne dañ la war a rey. Léegi loolu leer na ci loi yi ñu tëral, duggaguñ ci loi Yàlla bi mu tëral. Ñoo xam ne kat boobu loi yi ñu tëral sax moo wax loolu, kon ku ci dee yaa perte, ndax leeral nañ ko ba mu leer ne ku def lii dañ la war a rey. Loolu dañ ko bind mu leer. Ma ne loolu fan lañ ko bind ci sarti réew mi? Question la, ndax jànguma sarti réew mi, mais maa ngi ci réew mi déglu, mosuma koo dégg. Moo tax ma posé ko ne question, ku ci am réponse ma ne dimbale ma ci. Defe naa gis naa 255 commentaires, gisuma ci réponse, gisuma réponse buñ ne kat oustaz, boo demee ci constitution bi, article tel, alinéa nangam, wax nañ fa ne ku génn di manifester dañu war a tirer ci sa kaw. Su boobaa ma ne ah loolu de xaw ma ko woon ci sarti réew. Loolu boobaa mën na xaw a may légitimité, defe naa lañ koy wax, kii wax ne ku ci dee yaa perte. Ma ne Yàlla nee na, ma génn ci constitution yi ñëw li Yàlla wax. Yàlla nee na ku rey bakkan te tey ko safara nga jëm. Man qatala nafsan mutaammidan fa jazaauhu jahannam. Lii mooy wax ji mat a wax. Mais bu fekkee ku dee yaa perte, mais am na koo xam ne am na haine bu mu jàppal benn nit di xaar manifestation am, kooku génn ci taxaw ci buntu këram wala mu génn ci liggéeyam di wàcc di ñibbisi, mu rey ko ci tur da doon manifester, te fekk moom daf ko dencaloon bëgg ko rey. Ndax lan? Mooy dañoo dugal ci noppam ba mu sax ci ku ci dee yaa perte.
Ku dee yaa perte. Ki rey nag moom nu mu def? Moo gën a perte ñëpp. Borom Ibriz, Cheikh Abdoul Aziz Dabbaax, moom la ñu tuddee Cheikhul Hadj Abdoul Aziz Dabbaax mii mu baax mi mu Cheikhul Hadj Malick, dafa wax ci téeréem bu Ibnu Mubarak moo bind téere bi, da doon wax taalibe bi di bind muy Ibriz, ne képp ku rey bakkanu ko gëm Yàlla, am na 360 malaaka ak 60 yu toppoon kooku nga rey di ko jéggalul Yàlla. Keroog bi nga ko reyee la ñuy ëlbatiku di la móolu ba keroog ngay faatu. Ku gëm Yàlla ku nekk 300 malaaka ak 60 ñu ngi la topp chaque jour. Seen liggéey du dara lul Yàlla kii gëm la dee ko jéggal, baal ko bu ko toppee dara. Loolu la ñuy wax. Nee na bis boo reyee bakkan boobu noonu, juróom wala 300 malaaka ak 60 yooyu yëpp toppoon ko di ko jéggalul Yàlla, yow mi rey bakkan boobu dañ lay topp naan Yàlla, Yàlla nga ko rëbb, Yàlla na torox, Yàlla na nangam ba bagay dee. Malaaka yi loolu doo ngay doon seen liggéey. Ci lay wax danger bi nekk ci rey bakkan. Mais loolu bu leeree ci bopp nit, manifestation du am mu gàddu fetalam di tiire nit ñi. Fu mu tege? Fu mu tege? Te ku naan ku ci dee yaa perte rek, dañoo reyul sa doom wala ñu rey sa baay wala sa yaay wala sa soxna. Doo gis ku ñu rey doomam mu génn naan ku dee yaa perte. Doo gis loolu. Ñaata nit lañ rey ci manifestation ñoo xam ne maa ngi rappelé wu ci banlieue bi, côté Kër Massar, Yëmbal yooyu noonu la. Benn mécanicien bu ñu reyoon ci événement 2021 yi, mécanicien bu nekk ci atelier, manifestation am, ñu tiire bal mu dem ci kawam. Xale bu ndaw amagul 20 ans. Léegi ku dee yaa perte. Léegi kooku moom lan moo ci yoonam ba tax ñu rey ko ci? Fii ci parcelle nga gis xale bu ndaw bu génn yor drapeau am, drapeau nga xam ne léeg-léeg kër yi ni mu bindoo ci société bi du kër yuy tëju, dafa ubbeeku. Le fait que yow génn nga dem liggéey, mënoo contrôler sa doom juy génn di dem ci ay manifestation, mën na rëcc génn loo xam ne yëgoo ko, bëggoo ko, digle woo ko, génn yo xale bu ndaw bu yor drapeau, ñu ne ko tuy bal mu sedd, ku dee yaa perte. Xale boobu ñu rey ca parcelle mu yoroon drapeau am, amul 10 at, ku dee yaa perte. Xale bu ndaw boobu darul sa doom bi ngay wax loolu, bu doon sa doom la doo ko wax. Yooyu nañ ci bàyyi xel. Mën nga sensibiliser ñi war a dem ci manifestation yi, tey leen ñii jaruñu ko, bu leen ko kenn jaral, nangam nangam, ñu ne waaw, da ngay sensibiliser, da ngay wax ñu moytu bañ a jaay seen bakkan, nangam nangam. Waaye ay nit ñu dee te fetal lañ ne leen tuy, nga toog foo toog naan ku ci dee yaa perte. Waaw, mais sëñ bi boobaa lii mooy wax ji mata wax. Waaw, bi ñu jógee ci loolu, ci laa déglu benn xutbakat le 12 février. Dégg xutbakat bi muy woo nitu diine yi pour ñu wax ci li xew ci réew mi, wax ak nguur gi. Fekk xam naa ko, bëgguma tudd turam sax ndax dafa am lu muy niru bu yàggee. Fekk xam naa xutbakat bi bu baax. Waaw, xam naa ko bu baax. Bi ma bindee it ñu bari xam nañ kan lay wax. Mais bi ma koy déglu, d'accord, ma ne naa déglu xëy na xutba bi ba xam. Moom bi muy xutba, defe naa ci ay cigarette lay wax, cigarette ak danger yi muy wàññi. Ci période bi nga xam ne ñi ngi wax ay bakkan yu rot, ay bakkan yu rot, manifestation yu am, élection yu nu toxal. Yow nga ne sax ci say nit ñi xutba comme ni ngay xutbaa ci wolof, dañuy faral di wax te seen wax jooju ñoo ko créé, mais diine waxu ko. Xutba dafa war a doon ci actualité, da nga war a xutba ci actualité. Ah, yow nga war a ñëw xutba ci actualité, ñu dégg ne tey kat actualité bi mooy ay bakkan yuy rot, nangam nangam, nga jël xutba di waxtaan ci temu cigarette. Ca biir nga buruxlu ca ne waaw, liy xew yàgg naa ko wax xalifa yi, nitu diine yi, gis nga lii duñ ci wax. Ma ne waa d'accord, loolu wax nga ko, ñu baree ngi koy wax, mais yow am na koo xam ne moom amul waxukaay, moo tax mu naan na di wax Makhtar Sarr na wax. Daa fekk moom bi mu naan Makhtar Sarr na wax, amul fu mu waxee, wala mu wax ba noppi woo Makhtar Sarr ne ko nag ni ma ci waxee wax ci, ndax doon nga wax ci lu mel nii ak lii ak lii. Ñu ne waa d'accord, moom sax lu mu néew ne wax na ci laataa mu ci wax loo kenn. Gis naa ko commentaire bi ma bindee, mu ne ma waaw, lu taxoon nga ne diw sàngam na wax ci la xew Arabie Saoudi? Ma ne ko ba laataa ma ko koy wax 2018 laa ci wax ba 2024 soog di ko ci woo. 2024 laa ko ci soog di woo, fekk wax naa ci 2018 ba 2024 soog di ko ci woo. Waaw, léegi yow ñiy rayaate ñi ngi fi, manifestants yi ñi ngi fi, nguur gi mi ngi fi, ñoo dàq élection yi.
Nga jël yooyu yëpp ne ko fu ñukk, ne léegi yow mi taxaw ci sa kaw minbar, maanaam ci sa waxukaay nga taxaw di wax, di woo keneen ku amul minbar sax xëy na pour taxaw ca di wax, nga ne ko kaay wax, donte kilifa la, am na mbooloo mu bari mu ko topp, mais yow lu mu néew néew am nga sa mbooloo su lay déglu, am nga audience boo xam ne boo waxee ñu bari déglu ko. Dénoncer li xew rek, ñaawlu ko, naqarlu ko, ne warul am nangam nangam, ñi def yoon ak ñi ko deful, moo xam ci opposition bi la wala ci pouvoir bi, ñu xam. Waaw, ma ne waaw, taxaw ci sa kaw minbar, war a wax ak jaaykatu doole yi dëgg, war a wax ak jaaykatu doole yi dëgg, di woo beneen nitu diine na yow, ki ngay woo nitu diine la na yow, te nitu diine kooku ngay woo, yow nee nga du sa kilifa, du sa sëriñ. Yow mi koy woo am ngay taalibe, am nga sëriñ, yow mi koy woo ca loola. Moo tax ma tudd nitu diine na yow, ngir mu wax ak ñoom jaaykatu doole yooyu. Ma ne yaa mën a naxasaale, yaa ko mën a naxasaale. Loolu mooy daal mënumaa ñàkk wax ci li xew nag, waaye naa tourner carte gi, ndax am na foo xam ne ma fa laalee, am na ñu bari ñoo xam ne ci ndaw ñi loolu la ñuy faral di wax na kilifa diine wax dañoo war a wax nangam nangam. Léegi su ma fa laalee ñooñu nag, waxal naa leen ñoom li ñu bëggoon a dégg, waaye ñooñu du ñu réfléchir, ndax waxal naa leen li ñu bëgg a dégg rek. Mais am na kuy toog koo xam day réfléchir, yow mi wax loolu ne ñooñu nañ wax, yow mu lay déglu, loo ci wax yow? Yow kay waxal ak ñoom ba noppi dooro woo keneen. Kay ñu ne kat wax nga ci, dénoncé nga ko, duut nga mbiri baaraam, soog di ci woo keneen. Mu ne xanaa lii mooy ñeme Sàmba ragal Demba. Loolu waraloon publication bi. Lii mooy xanaa ragal Sàmba ñeme Demba. Te moom mii tudd kilifa diine yi, ñaareel xalifa yi lay tudd ak ñàngam, te moom mii wax loolu nee na am na benn sëriñam, kooku rek nim ko fonkee amul ku ko fonkee, mooy sëriñam, mooy nangam, lu ne wax na ko. Te sëriñam boobu kat for naa ci wew bëy ñu ne conseiller président la. Sëriñam boobu moom mi taxaw ci kaw minbaram di xutba. Te loolu dama ko daan dégg ba déggee ko ci ku jegee sëriñam boobu. Ma ne ko ah, lii de daan naa ko dégg, mais su ma ko déggewuloon ci yow, ah, du ma mën a jàpp loolu, waaye gannaaw wax nga ko nag, kon loolu laay jàpp ne mooy li wér. Nee na sëriñam boobu moom xutbakat boobu kim ne mooy sëriñam, ndeketee ci xibaar yi ma jot te jëlee ko ci ku jege sëriñam boobu, ci conseil président yi la bokk. Kooku kan moo ko waroon a jiitu ci wax ci conseil président yi? Wala moom ci suuf rek lay wax, comme ni ngay sikkalee beneen nitu diine ne waruñoo wax ci suuf, ca kaw la ñuy wax. Ah, conseil bi moom itamit kenn dégg ko mu xutba ci di, te am na fu mu xutbaa, am na bayaanam yu muy def, mën naa bind, waxu ca, bindu ca li xew ci réew mi boobu ba léegi nag mi ngi na ci teg. Waaw, ki doon conseiller kay, xanaa conseiller bu nekk am na salaire bu ñu lay fay ngir conseiller ko kay, moom lañ war a ne kat mbir mi ñu ngi la ciy déglu. Waaye yow nga bàyyi fi sa kilifa, sangu ba mu set, solal yére, tuur ko parfum, ne ko toogal fii, ma génn nag ci mbedd mi nag yor samay xeer, kilifa jàmbur gu romb ma xaañ ko ko. Ah, naxasaale, ñeme Sàmba ragal Demba. Loolu yi dafa mat a dénoncé waale ci biir mburi, ndax dafa am ñoo xam dañuy buruxlu buruxlu situation bu ñëw rek danañ jël seen xeer sànni ko nitu diine, fekk ñoom dañu yàgg am seen combat personnel ak nitu diine yi. Léegi nag occasion bu ñu am danañ ko exploiter ngir loolu. Ñooñu tamit xam nañ leen, di leen détecté, ah, di dénoncer tamit yooyu ak lu coow li bari bari lu ñu participer ci yii di xew ci réew mi, di ci dénoncer nga bind. Ñooñu tamit ku ci buruxlu tamit ñu ne la ah déet, saa yi taxawal nag. Te loolu mooy taxawal rek na ci ñoom di wax te yow waxoo ci dara. Réew mu nekk ci jafe-jafe nga jël tam di waxtaan ci ay cigarette ak li muy lor, loolu mooy actualité bi. Ba pare sa biir loolu nga buruxlu naan yàgg naa ko wax, soo ko waxee ñu naan diw lii diw laa. Moom communication il faut nga koy yàgg dégg soog di comprendre ni mënee naxasaale. Il faut nga koy yàgg dégg soog di ko comprendre. Loolu bindoon nañ ko. Waaw, beneen bi sunu waxtoo ngi jeex, mooy dama misaal nag 12 ans yeeg di sàkk yokkulu ay 10 mois, ma misaalee ko ab caameen bu 12 kilo ceeb yuñ ko yekkal suurul. Ab caameen bu 12 kilo ceeb yuñ ko yekkal suurul, 10 tibb yum foqati du ko suur. 12 at ku mu doyut 5 weer, 12 at yuñ la fal mu légal ku mu doyut 5 weer yoo foqati du la doy. Loolu mooy misaal mi ma tuddee ko caameen bu 10 kiloy ceeb ak ñaar mu lekk ko, ñu toggal ko ko ba mu ñor, ñu yekkal ko ko mu lew ko domm, mu lekk ko ba ñiitaatu ko ba nga xam ne tey ay pepp pepp ko ca dese, ay pepp pepp mooy quelques jours. Nga ne non, bu kilo ceeb 12 jeexee nañ ma may rek juróomi tibb wala juróom 10 tibb.
Ma ne ab caameen bu 12 kilo ceeb yuñ ko yakkal suurul, 12 tibb yum foqati du ko suur. Maam nee na biir du suur, xel mooy suur. Maam nee na biir du suur, xel mooy suur, rawatina nguur. Maam nee na biir du suur, xel mooy suur, fa la maam yem. Ma boole ci rawatina nguur, suur nguur. Yombut, mais doylu rek. Suur nguur yombut, doylu. Suur nguur yombut, doylu. Doylu rek. Dañ bi toog ci palais bale, booy ñëw gaañi tóoj, garde yi taxaw, booy génn ñu defal la flèche, jam ñaajoog palais benn 20 minutes nga koy daw, ñëpp wàcc xajal la, nga jor sa benn plume buy fale di folle di dàq ku la soob. Mais sëñ bi loolu neex na di ci ku ko am, mais nag ah xel biir du suur, xel mooy suur, rawatina nguur. Moo tax ma ne biir du suur, xel mooy suur, rawatina nguur. Ba nga demee université génn laajum réew bañ jox la ko, noonu la amee say junni junni ba yegg ci million yu génne université, ñoo xam ne ñoom itamit ku leen dénkoon ñu toog ca pale ba doxal réew mi. Du kenn doo nga jàngoon lu mën a doxal réew mi. Wax naa ko sax ne waa daara ji ñoom it ñi ngi bëgg a ñëw dugg si ñoom it ci pale bi, wane niñ manee, wane niñ manee. Kon ma ne doylu rek, doylu rek jug, balaa noo seppi sa loxo rek nga jug. Doylu jug mbaa ñu seppi sa loxo nga jug, waaye jug moom faw moom kay liñ la jox da nga koy doyloo, jóg raxasu ci njekk. Wala nag nga ne doo jug ñu foqati sa loxo ci ndab li, seppi sa loxo ci ndab li, yëkkati la ne la jugal. Te loolu nag ñaanuñ Yàlla yegg fa, jug ci jàmm rek, waaw, jug ci jàmm. Bi ci topp maa ngi wax ne ku jiite woon dëkk bi ñu folli la, nga gàddaay dëkk bi, fitna yu ne xew ci dëkk bi, doxoo ci waxoo ci, bañ toll ci falaat kuy jiite dëkk. Lu ma ñàkk lu ma ñàkk lu ma yàgg ñaawlu. Waaw, falu cim réew, réew ma jox la lu ne nga folleeku dem tëddi France. Yaa ka faye dinaar bi xoromam. Ndeysaan, ma ne ñu fal la ci dëkk bi ba folli la ci dëkk bi, nga gàddaay dëkk bi dem toog, lu ne xew ci dëkk bi ba nga follee kook tey, waxoo ca doxoo ca ngir mu fay. Bañ toll ci falaat loo ca wax ca bañ tollee ci falaat, bëgg a falu wala bëgg a fal sa waay la, mais jàmm dëkk bi ñoru la. Ndax bu doon jàmmi dëkk bi rek ya xew ca dëkk ba bu yàgg da nga ca wax laataa tey di dikk. Ma ne yeewu jot na, fekk na ma koy wax sax gone yi yeewu na nu tey. Waaw, fi ma daanalee mooy ku indiscipliné mënul xeex injustice. Booy wax na kilifa yi wax, waxee ko ak ñàkk teggin. Bu kilifa yi waxee li nga bëggul ñu wax, nga wax leen lu ñàkk teggin. Réewu teggin lu la fa teggin mayul ñàkk ñàkk nga ko. Nit a jot na. Publication bi maa ngi ci jublu di wax ak ñi nga xam ne fu ñu toll na kilifa yi wax, d'accord. Du ma ne kenn bul ne na kilifa yi wax, mais wax ko avec teggin ak respect. Mais yow na kilifa yi wax, boo koy wax da nga leen di saaga, ñàkke leen worma, suufeel leen, ay nangam lañu, lu ne nga accuser leen ko. Pour ñu wax da nga leen di ñàkki teggin. Léegi toog ba mu yàgg situation am, kilifa génn wax ca, nga génnaat nam ca waxee bëggoo déggee noonu, nga génnaat ñàkke ko teggin. Man la réewum teggin, lu la fi teggin mayul ñàkk nga ko. Gis nga wala fay wax ne soppe bu nitee di noon bu nitee ko gën. Sëriñ Cheikh moo ko daan wax, soppe bu nitee di noon bu nitee ko gën. Te yenn yi nitee di dong la. Sénégal gii ku fi bëgg a nekk ne yaa ngi xeexal sa réew, bëgg cee boole xeexaale xalifa yeeg ñu mel ni ñoom, ma ne sëñ bi xamoo li xew. Ñàkk teggin, yow booy wax ak na xalifa bi wax da nga koy wax ak ñàkk teggin, bu waxee nga wax ko wax ju ñàkk teggin. Te léegi lam wax mooy la nga bëgg a dégg yow, maanaam du wax léegi, du waxal, mooy waxal ma man li ma bëgg a dégg la. Soo ne Makhtar Sarr waxal, bàyyil Makhtar Sarr ak boppam, moom li ko xelam may, expérience am may ko ko, tolluwaayam ci communication may ko ko, mu waxee noonu. Waaye bul ne ko waxeel man ni may waxee. Man munoo fexe ba yow nga waxloo ma man ni may waxee, rawatina nga koy waxloo kilifa gu ma yilif, yilif say junniy moroom ak say millions yi moroom, munu la bokk atte. Boo nekkee ci réew mi il faut nga am xel, xam li xew ba noppi. Gis nga mag ñi nekk ci suñ biir kër yi rek, mënoo fexe bañ wax ak nguur waxee yenn ton yi, mënul nekk.
Mag yi nekk ci biir kër yi rek, sa yaay, sa papa, sa maam, ñooñu am na noo xam ne dañ naan la dee toogal, bul dem, bul óorut nangam, noonu la ñu bindoo ñoom. Mais yow ñi ngay waxloo même buñ nekkuloon kilifa yooyu, mag yooyu la ñu nga bëgg léegi ñoom ñu jël engagement bu toll ne xale bu am 30 ans, 35 ans, 40 ans, na muy waxee ka doxalee munul ne, c'est impossible. Mais wax ko ci teggin, fàttali ko wareefam. Am na loo xam ne bu fekkee respect ngi am, même bu waxee la mu wax nam ko waxee àndewoo ca, na àndaat ak respect. Mais waxal ñàkkee ko teggin, bu waxee nga ñàkkee ko teggin, mais da nga ñàkk teggin kese, mais dara lalu ko lu dul ñàkk teggin. Mën a réewum teggin nag, lu la fa teggin mayul ñàkk nga ko. Loolu moo wun doon publication boobu, ndax réseaux sociaux yi léegi yooyu moo xew: taal sa vidéo, saaga kilifa, wax ak moom ñàkk teggin, dañ ko corrompre, dañ ko nangam nangam, muy boromi njaboot, ñu toog di la déglu, nga xamadi lool, réew lool, lu la neex nga teg ko ci kaw deram. Waxal ci kilifa gi, réewum liberté la, kilifa ga du ko bañ ak njabootam du ko bañ, mais na objectif, na teggine. Ñu ne kat wax dëgg fa Yàlla dëgg la, mais saaga dañ ko corrompre, dañoo nangam, dañoo lii, dañoo laa, na wax. Kooku wax nga génne, gis nga lu mu wax nii, bu bañoon a wax ko gën, nangam nangam nangam, man sax lii moo tax lii laa. Mooy li may wax rek ba léegi, buruxlukat yi rek. Am na koo xam ne mosul ànd ak benn kilifa, gëmu ko, topp ko, Yàlla mi ko bind sax boo sàgganu la ko Yàlla sant nekku ca, moom bakkanam boppam ci loolu la nekk. Kooku nag occasion bu mu am da koy exploité ba ci lu mel nii, kilifa wax nga ñàkke ko teggin, boo naan ko waxal ñàkke ko teggin. Waaw, man réewu teggin lu la fa ñàkk teggin, réewu teggin lu la fa teggin mayul, ñàkk teggin du la ko may. Nit a jot na. Ah, sunu waxtu jeex na, am na yeneen publication yu des ci jooytu rek, ndeysaan ñi ñu jàpp tëj leen ak yooyu. Loolu incha Allah aaxiru zaman bi du ñàkk danañ ci dellu si, ndax bëgg nañu waxtaane ci yërmande, ñu gën a bàyyi war xel ñi nekk ci kaso yi. Defoon nañ ci émission yàggul dara, mais danañ ko delloo si waat incha Allah waxtaan ci. Ay dem benn ak ma taxawu moom, bu heure bi jotee mu taxawu ma, day jël samay minute te bu bëgg ma jël minute am. Ah, 17h05 tey de fayeeku naa, yoroloon na ma 30 minute yu manqué 3, tey jël naa ci 5. Soxna Aïda Mbène incha Allah mooy dikk ci kanam ci ultimatum, ngeen nekk ko bu soobee Yàlla. Lii lañ leen indiloon ci seen émission Axiru Zaman, ci jàngat ci tolluwaayu réew mi. Lu ci jub ci Yàlla la, lu ci dëng ñu ngi koy tuub di ko jéggalu, xam ne bëgg a defar ak fàttali ku nekk ci nun li war a doon taxawaayam moo wundu waxtaan week fàttali dund ak dëkkuwaay waruwaay koddaay. Yàlla na Yàlla yombalal nu ko fa nu gudd ànd ak wér-gi-yaram. Yàlla na Yàlla defal nu ko, Yàlla na Yàlla defar suñuy affaire, yokk suñu chiffre d'affaires, may nu yaram bu sedd bu ànd ak xol bu sedd. Walhamdulillahi ala tamaami, nasaluhu xatma ala alislaami, xafidana allahu min al afaati bi xurmati alqurani wa salaati. Subhanaka allahuma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Rasul jàngal sa borom Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah.